Tey li ñu fi dajale, alors dañu am naqar boo xam ne danañ ko dégg. Depuis 2009 ñu ngi fi nekkoon ak le président Macky Sall, di ko liggéeyal, di ko guddil, di ko bëccëgal. Yàlla dogal e ñu am lu ñuy wa tuddee déception, ndaxte président bi ñu koy jot a jël, dañu xool xam ne war nañ ko jàppale, ñu jàppale ko. Yàlla dogal mu gagné. Depuis booba léegi Darma Déaly amu fi dara loo xam ne def nañ ko fi. Ñu ngi njëkk a dajeeg moom ci ngayu Maam Balla Aïssa, fa lañ dajeeg moom. Ñu sonn lool, mu sonn lool. Ñu wax mu ne ñu dem leen ngeen liggéey. Su ngeen liggéeyee ba nga xam ne bii Yàlla dogal nañ ñu jot réew mi, bu moo fekkoon ne bii liitar la tamit, yéen seenam balaa lu mu gàtt gàtt danañ ko fi indi. Booba léegi zéro, gisuñu dara, dégguñu dara. Ñu jóge ci loolu, tëggal ko fi meeting boo xam ne bii moo ko lancé au niveau national ak international yëpp, dara gisuñu ko ci. Ñu ngi koy woo ci lii nga xam ne moo xew ci département bi, nga xam ne moom mooy kane DER bi ñuy wax, suñu jigéen daa nii suñu ginnaaw. Alors kenn déggu ci dara, gisu ci dara. Ñun waa APR nag, li nga xam ne lii moom mooy suñu objectif mooy tey ci tey, su fekkente ne bii dem nañoo dem a dem a dem ba élection yi ñëw te dara gisuñu ko ci moom, ah vraiment dañuy lem suñuy kaake, fexe wuti beneen parti boo xam ne bii moom moo ñuy jàppale. Même bu fekkee dañuy dem ci Ousmane Sonko, jaral nañu ko. Ah, bu fekkee dañuy dem ci Ousmane Sonko, dam ñu koy jaral, parce que le problème moom mooy que ne 2009 ba 2021 gudd na, yaatu na, ñu koy muñal ba booba. Muñ nag dafa am fu mu yem. Suñuy ndab fees na, ñëw na fi quatre fois. Benn bi mu faloog léegi, benn yoon lañ ko fi gis. Bi mu fi ñëwee, fële la taxaw ca commune ba, woo Moussa Ndiaye, lam ko jox jëriñu ñu daara la ñu jëriñu. Ñun li ñu bëgg moom mooy mu def benn nomination boo xam ne bii fii lay nekk ci dëkk bi. Alors bu nekkee ci dëkk bi, ñu xam ne Dakar lay jógee ñëw fii, ñu xam ne ñii moo ko nommé fii, mu doon PGA wala mu doon leneen. Ñi ñu fi nommé defaluñu fi dara. Bu ñu ñëwee dañu tey ci tey, alors Macky Sall ngi ci lii, ma nga ca laa, dañuy wax rek nekkul ci leen. Ñun daal li ñu bëgg moom mooy président Macky Sall suñu yoote gii nangu ko dégg. Boo ko déggee na nga ci jéem a jël ay mesures. Bañuñu ci nag, comme ni ma wax rek, dem ci beneen parti, parce que parti bari na fi. Biñ fi doon départ, sept personnes lañ fi woon. Yàlla dogal na ñu ñëw a ñëw ba nga xam ne bii alors tey ci tey nekk nañu li nekk sama gannaaw lépp.
Dañuy wax rek ne Macky Sall, comme li fi ki njëkk a wax, toujours nga may jën nit mu toggi ja, wutal ko lu muy nappe moo gën. Ñun Macky Sall fii ci Déaly, ku nekk xam na yow mooy buntu Jolof bi ngay ñëw fii nga jaar. Ñun ñii ñëpp ak suñuy doom ñu ànd def wenn say. Li nga bëggoon ñu fexe ba loolu am. Ñu bëgg na nga geesuñu, ndax ñun de milliards yi ci rajo bii ak télé bi day ñun wax dëgg Yàlla am dégg bi rek lañ ciy dégg. Suñ nopp yi de fees na ci million ak milliards, waaye Déaly de defe naa ne gisaguñ ko. Suñ doom yi nga gis nag, muy xale yu góor yi ak yu jigéen yi, jàng nañ, dem nañ université, jàng na ba lañ war a am ci seen i diplôme am nañ ko, waaye ma nga ne ñu denc ci suñu armoire. Li ma gën a ñor ca gën maa métti mooy ngay xool nga fayal sa doom muy jàng fii ci dëkk bii, mu dem université, dërëm boo am xar moo am jaay nga ko, jox ko suñu doom yi, ñu def ko lépp ci njàng, ñu ñëw denc ko ci armoire yii. Nag léegi ña nga ca àll ba nag di bay ay tooli jardin, di bay ay kaani salade, di bay lu kenn xamul liñ bayoon. Si ndax yi lekk nañ ko, jaar yi lekk nañ ko, ñu ngi nii toogaat di xoole, di xaarati mbayam nawet. Ndax Macky Sall loolu neex na. Ñun de wax dëgg Yàlla am buñ jëloon suñu doom yi dem yóbbu leen ñu am dara luñ liggéey sax de, wala nga sànni leen ca port booba sax ñu yenu saako. Moo tax nañu nekk fii ñu nag ñun sonn nañ, dee nañ. Suñ seeni bay mënatunoo liggéey, seeni yaay dem nañ marché jaay nañ ba sonn. Léegi station bi jàpp nañu, kenn mënatut a liggéey. Ñu de sonn nañ suñuy do, ndax xale yii kan lañ yaakaar? Waaye xale yii kan ñun lii ñu gisagum leeloote ca tool yi bay ca kenn gisatu dem bay. Ñun de lii lañ gis. Gis nga jigéen ñi ci gannaaw, ñee ngi jaay sump, ñee ngi jaay déem, ñee ngi jaay lujum boo indi bala ngaa toog mu yàqu ci say loxo. Amatul luñ liggéey. Financement yi ñun dañ koy dégg, gisuñu ko. DER bi dañ koy dégg, xamuñu wax dëgg Yàlla am luy ay DER. Waaye ñu ngi nii dañu am jom lañ di dajale seeni fukk ak seeni juróom di ci liggéey. Ñu bëgg Macky Sall nga dimbali ñu. Li may yóbbante Marème Faye Sall nag, yow laa koy wax, ndax yaa ngi nekk foofu ci Dakar di liggéey, di dimbali ay jigéen, di def nag lu baax, ñun ñëpp di ko gis. Waaye nag tàllalal sa loxo jëm sil Jolof, xool li fi nekk. Déaly gii ci bunt bi fi nga njëkkee woon yaag sa àllaaji boobu, del si waat si xoolaat ma. Ñun de sonn nañ ñoog suñuy doom. Wàllu faj mi day am nañ lu ñu gis, waaye am na lu des.
Ndax su fekkee ne fii lañ nekk ci poste bii, lal yi boo demee tey ñetti lala fa ne, ñeenti lala fa nekk. Ca ku nekk xam ne ne Déaly, département Linguère moo fi ëpp, ci commune bi moo fi ëpp, moo fi ëpp ay nit. Waaye faj mi des na, matériel bi des na, garab yi da nga koy jëndi. Loolu yëpp day suñ jafe-jafe la. Ñu bëggoon nag foofu ñu geesuñu fi, ñu geesuñu ci financement yi, geesuñu ci wàllu wér-gu yaram gi. Ndax xam nga ne su fekkee mutuelle de santé yi dañ ko fee samp, nga war a jënd sa carnet, ñu ne la da nga dugal ñetti nit, da nga dugal ñeenti nit, ca jamono neexul. Benn nit bu ne nga ne da nga ko versel 700, boo ci bëggee def ñetti nit ak ñeenti nit, juróomi nit, loolu du dem. Soo bëggee man-man baa ngi fi, waaye jëf joxe bi moo tax. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne yi ñu ngi koy dund. Ñii nga gis nag ci suñu gannaaw gii muy jigéen ñi, ñoom lu ne sàcc daal lañ defut ak jaalo, waaye lu ne nag def nañ ko, waaye daal mënuñoo fexe daal ba am dara. Ñun daal millions yi ñuy dégg ak milliards yi nee ko nanu jógee.